Mami, Les Échos li mu doore ak ñun bokk na ci lettre bi nga xam nag moom la recalé yi adressé wala ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Mel nag Ousmane Sonko daal dinay génn bu baax, génn na ci mbir moomee, ndax nag taxewu ca ba tax ñu tuddaale ca li nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko ci.
Communiqué bi soo ko liiree, boo xoolee candidat yooyu li ñu bind président Macky Sall, moom Ousmane Sonko dafa teel a débarqué wu, teel a affiché wu, jaare ko ci ab communiqué, waaye gën a leeral ndawam la nga xam ne moo ko teewaloon ca jataay yooya nga xam ne bokkoon na ci candidat yi ñuy recalé, tudd Moustapha Sarré. Muy xamle ni signéwul, signéloo wuñ ko, signéwul, signé woo luñ ko. Léegi nag loolu li koy gën a firndeel mooy ki yore seen kàddu parti, El Hadj Malick Ndiaye, démb mi ngi koy leeralaat bi muy jàkkaarloo ak Papa Ngagne Ndiaye. Leeralaat na ko ba mu leer naññ. Pape Ngagne sax mi ngi koy dugal ay question de piège, naan ko Ousmane Sonko bi ñu xamoon mu radical, bu demee ba bind lettre boo xam ne nii da ciy wax son président Macky Sall ak ni mu ciy waxee, façon bi mu ciy waxee mun foofu. El Hadj Malick Ndiaye leeral na ba mu leer naññ. Parce que El Hadj Malick bu waxee tur Ousmane Sonko, xel da koy nangu. Parce que bi Ousmane Sonko di nekk di am liberté, moo ko doon waxal, yore kàddu parti bi, jiite communication bi. Bu Ousmane absenté, nekk prison, moom bu waxee dañuy nangu ni kat nam daan waxee ba tey ni lay waxee. Kantaaka nag Xalifa, ñooñu li ñu waxoon sànq duñ ci yàgg la ñuy waxaat, te moo di lan la ñuy démarche ba tax ñu bëgg di bind président de la République. Parce que moom moo leen def teg li leen naqari. Ni mu leen ko tegee dafa yàgg. Délai bi ñu waroon am ci révision exceptionnelle yu liste électorale yi, durée bi ñu daan am, amu ko ren. Kon ñoom ci seen biir am nga ay militants yoo xam ne jotuñu sax inscrit.
Mais Cheikh Moussa, tey ñoom jàpp nañ ni ki nga xam ne mooy président Macky Sall moom moo leen teg li nga xam ne moom moo leen naqari ba ñu jël lettre ba jëbal ko ko. Mais président bi leen teg leen naqari, moom bokkul ci yële élection. Moom daa teg ko, dafa teg candidat ne kii laa bëgg, moom mu dem ay élection ci Benno Bokk Yaakaar. Mais ñoom tey, est-ce que seen objectif warul woon a nekk ni ñoom ñu jël seen doole boole ko def benn say pour que ni candidat bi nga xam ne moom président teg, ñu daal di koy teggi, teg fi changement bi nga askan bi moo ko bëgg?
Mami, xam nga waxtaan bu amee, ku ne di nga am loo bàyyi, am loo jàpp. Sa morom am lu mu bàyyi, am lu mu jàpp. Te loolu soxlawuñ ko ci lii. Xam nga li muy wund, li may bëgg a wax mooy président Macky Sall dafa amoon yéene, waa këram la ñu bëggoon mooy deuxième quinquennat. Mu bàyyi leen ci ni patt, waxu ca. Lan moo tax mu teg candidature am? Lan moo tax mu dellu ginnaaw ci candidature am? Est-ce que du pression wu ñenn ci biir opposition bi?
Yéeme na.
Léegi bu ñu bokkee tey bind benn xaatim dem toog. Ousmane Sonko bu ca bokkee, mu bokk ci nga xam ne ay opposants radical lañ. Su demee tey waxtaan war a am, déggoo war a am, lan lay nangoo bàyyi pour que muy ñaan tamit am lu mu nangoo bàyyi? Est-ce que loolu yanu na maanaa? Yanuwul maanaa.
Déedéet.
Dafa warta bokk te dafa mënul bokk. Ndax yoon da koo tënk. Bi ci desit mooy ay la yéwén li nga wax léegi, te moo di ni président Macky Sall.
Moom bokkul, donte mu leen teg leen naqari, nee na moom bokkul.
Kan mooy tourné?
Moom mooy tourné. Waaw, parce que mais mu yebal moom daa tànn teg, donte nag ki mu tànn da koo boot ba léegi.
Ma ni ndaw lu nekk
Mais léegi xeex bi ne warul nekkati ci président.
Ndaw lu nekk yaa ngi amee jëmm ak darajaay kala yabal.
Waane moom nag moom.
Ci kaw nag nga mate ko.
Merci beaucoup. Mais moom la mu jaayoon askan wa te 2012 ba 2023, tey su ko balaa mu ko doon xam, tey mu déposé woon candidature, mu xool ndax askan wi nañ ko jëndaatam déet wala du lambale.
Loolu leneen la. Ma ni ndaw lu ne yaa ngi amee darajay kala yebal ak kala yónni.
Yéeme na.
Waaye ci kaw nag yow ma teew, nga mate ko fees place ba. Ci kaw nga mate ko fees place ba.
Yéeme na.
Am na ci loo xam ne nii donte bokkuñu sax, mais fa xalafa min ba'dihim xalfun kese wuutu koo matul place ba.
Yéeme na, ndaw bëri yëmbax yëmbax.
C'est important, voilà. Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, ndax du Ousmane Sonko peut-être dafa am lu mu comprendre leen net ci jeu ñi nga xam ne moom mooy ñi nekkee ci opposition bi, ndax ñu ci bari kenn xamul tànk bu ñuy feccee.
Mais effectivement, c'est ça la loolu mooy dëgg, Khalifa. Opposition bi ñu recalé, dañu war a wax askan wi tànk bi ñuy feccee. Dañu war a leer, dañu war a cohérence seen ay démarches. Nit ñu defuñu.
Loolu la ñuy xaar.
Gis nga, xoolal nañu wax kan la ñuy àndal ci opposition bi pour ñu dem ci élection présidentielle yi, pour ñu indi changement ci Sénégal. Bu fekkee demuñu, dañuy abstenir itam, ñu wax ko.
Mais du ñu leen permettre benn démarche boo xam ne dafay gasaxal date bi ñu jàpp pour def élection yi. Président Macky Sall, président sortant la. Dafay organiser ay élections, bokkul ci élection yooyu. Bon, c'est vrai que mën nañu ko informer, bind ko lettre, informer ko, mais ci ban moment ak ban contexte? Du moment bi, du contexte bi. Parce que ñoom dañu uti ay parrain, ñëw déposer ko Conseil constitutionnel, ñu càmbar leen ni leen matlewu leen, jubbanti leen li ngeen déposer comme nii. Ñu dem jéem a dab dabaatal noonu, sottiwul. Sottiwul, ñu recalé leen. Ñu wootante am ndaje. Ci ndaje bi ñu dajaloo, lu ñu rafetlu woon la, parce que xalaatoon nañu ni dégg nañu message bi ñu leen lancé. Muy fexee def ay démarches pour changement am Sénégal. Mais qualifié wu pour bokk ci làmb ji, combat du fi am. Te téléspectateurs yi toog dagg ay billets ba noppi. Ñiy def direct ñëpp taal seeni signal, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñoom ñi ñu recalé moomuñu nit yi, moomuñu dëkk bi. Fii il y a des personnes indépendantes yu libre, yu am sañ-sañ, yoo xam ni ni ñuy waxee lajjite nguur gi la ñuy waxee lajjite opposition bi. Voilà la réalité. Ñoom dañu leen recalé, nañ ko muñ te consommé ko. Li leen fi ñu leen di xaar mooy ñu def campagne pour l'opposition. Tey bu neexee Abdourahmane Diouf mu dem soutenir candidature Thierno Alassane Sall. Kenn du ko ci ŋàññi parce que ñoo bokkoon benn liste ci élection présidentielle yi ñu weesu. Tey bu neexee Aminata Touré mu dem soutenir candidature Bassirou Diomaye Faye, wala mu dem soutenir candidature keneen koo xam ne dal na xelam. Wala mu dem soutenir candidat Soham Wardini, ñoo xam. Mais de toute façon nañu fësal ñoom seen péete ba ñu xam tànk bi ñuy feccee. Li ñu dul nangu mooy élection yu jot ñu taal seen oto campagne di wër seen bopp ci réew mi, ñoom di seet seen bopp ci dëkk bi. Duñ ko nangu.
Duñ ay candidat.
Duñ ko nangu de. Doo ay candidat, bokkoo ci élection, simple électeur nga. Da ngay wax koy jàppale, waxoo koy jàppale, nga maandu. Waaye nit ñuy campagne ngay wër sa oto te kenn xamul looy seet, loolu du fi am. Balaa ñuy egg ci jamono jooju itam, nañu wax nit ñi fan la ñuy féetee. Te ñu dakkal seen yu ñu nekk. Dénoncé nañu li ñuy dénoncé. Bu ñu defee recours Conseil constitutionnel, d'accord, sañ nañu ko, ñoo xam. Ousmane Sonko def na recours, Thierno Alassane Sall def na recours. Mais recours yooyu ñu def muy benn recours collectif sax, c'est à quel nom des coalitions la ñu déposer recours boobu? Ñaata coalition lañ? Bari nañ. Léegi bu ñuy déposer ci coalition ci seen recours yooyu, ci ban coalition? Ban coalition mooy porté wu moom yóbbu recours boobu? Wala dañ koy def benn recours boo xam ne pëcc xoo lay nekk, man diw, man diw, man diw, man diw, man diw. Alors recours boobu aussi fan la jëm? Recours bi, bu ñu sukkandikoo ci Bougane, li mu wax mooy ñu defaat décompte. Décompte. Alors ginnaaw suba di le 20 la ñuy afficher liste électorale. Est-ce que defaat li muy demander à l'espace de 48 heures xaj na fi wala xaju fi? Bind bi ñuy bind président de la République pour lui faire quoi, dire quoi? Lan lañ koy wax? Ci bind bi ñu koy bind, lan lañ koy informer te yëgu ko? Lan moo ci jubluwaay bi te yëgu ko? Baye Moussa, fii bu fi kenn dox benn mission. Mission mooy bokk ci élection yi, sottiwul, utal beneen candidat boo jàppale pour ñu indi changement. Bu fekkee bëggoo changement aussi, assume tes responsabilités. Nga ni man Amadou Ba laay jàppale, ça n'engage que toi. Ñu ngi fi, waaye bu boobaa yaa am ak affaire bi askan, yaa am ak askan wi affaire. Assume tes responsabilités, nga xaar ëllëg la mooy xew. Mais maa ngi ci coalition bi, maa ngi xeex kii, maa ngi xeex lii, te yow xamuñu tànk bu ngay feccee. Bu ñu commencé élection ngay wër réew mi di wër sa bopp. Di dem di def discours boo xam ne askan wi duñu xam kan ngay jàppale, fan ngay jàppale, fan nga jëm. Yooyu duñ ko nangu. Yooyu duñ ko nangu. Mooy li tax Ousmane Sonko moo yey démarqué wu, parce que buy dugg ci jeu boobu di décevoir Sénégalais yi, il n'ose pas le faire. Moo tax ka fa teew ñi ma wut a signé, te ñi ma wut a wax ni itam signé lan nañu ko, parce que foofu du ndajam signé. Xam nga la moo tax ma la du ndajam signé? Parce que ña signé sax wóoluwante wuñu.
Oh.
Ñoom ñi signé wóoluwante wuñu ci seen biir. Mooy dina Khalifa instant bi démarche bu ànd ak cohérence dong la ñuy demander. Ku ko mënul, xoolal, demal ba Caaka Njaay